Bismillahi rahmaani rahim. Wa man yahdillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm te di sàkku ci ñoom ñu ñaanal ñu ko, te di ñaan sun borom mu nangu ñu ñaan yi. Lii nag mel na ni ñu ngi koy njëkk a def, waaye du lenn lu dul am lu ñu ci jublu, te jubluwaay bi mooy leeral ak jàjj jëm ci yenn mbokk yoo xam ne dañu yëkkati ay kàddu tuuma, ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne dañu ko jëmale ci seen mbokki jullit, jëmale ko ci ku leen mat kilifa. Te loola kuy woote woone kilifa nga, boroom xam-xam nga, di wax ñu di la déglu, war nga seet li nga war a wax ak li nga warta wax. Loole nag moo tax ñu mel noonee ñoom moom sunu wax ji. Muy ay mbokk yoo xam ne dañu nekk ci benn rajo ñu tuddee ko Lamp Fall FM, donte rajoy taalibe la, liggéeyal sëriñ bi moo ko tax a jóg ak dimbale taalibe yi ci wàllu xam-xam ak leeral. Waaye mel na ni ñu ngi fay yëkkati ay kàddu yoo xam ne bàyyeekoo ci yenn jëmm yoo xam ne war na mat ba ci ñaar wala ñett, yoo xam ne ñu ngi wax ay kàddu tuuma, te tuuma lislaam dàq na ko, kàddu yoo xam ne teguñ ko ci xam-xam, te Yàlla ngi rëbb koo xam ne la muy wax tegu ko ci xam-xam, jëmee ko ci njabootuk Cheikh Moussa ak moom Cheikh Moussa ak i taalibeem. Loolee nag waru leen woon, ndax ku nuy wooye borom xam-xam war na di sàmm, ndax la nuy wax bu nu ko seetee dara lañ ca xamut, ndax dégg rek lañ ci am. Dégg nag ci borom xam-xam daa doyul xam-xam. Al ilmu laa bi kasati riwaaya bal annahu nuurun maha diraaya. Loolu sëriñ bi moo ñu ko wax. Xam-xam ilmul yaqin la war a doon. Yaqin gi nag moo ci am solo, ndax ilmul yaqin am na, aynal yaqin am na, xaqal yaqin am na. Yaqin gi nag moo ci am solo. Yaqin dëgg-dëgg nag balaa moo am nag faw dëgg-dëgg xam-xam am. Xam-xam woowee nag du yem ci loo xam ne nit ki dana koy wax mu di ko dégg, loola doyul xam-xam. Kon nag ñi nga xam ne dañuy yëkkati kàddu yooyee jëmale ko ci derub Cheikh Moussa, ñooñu lañ bëgg a wax ne lanuy def Sëriñ Tuubaa santu leen ko, ndax lanuy wax leeru leen, te bu Sëriñ Tuubaa nekkoon ci seen place du waxee noona, ndax sëriñ bi santaanewul tooñ. Lanuy wax itam bu fekkoon dëgg la ci ñoom, te ñu wóolu seen xam-xam, te nuy woote woo ci ak taalibe, am ci ñumu dañu wax ne ci sëriñ bi lañu bokk, kon loola neexoon naa wane ci kaw ñoom. Bu leen jaraloon duñ toog fa nuy toog di wax seeni wax, ndax yomb na, waaye dañuy sol seen dàll dem seeti ñooñee nga xam ne ñooy wax ne ay murid lañ, ñu waxtaan ak ñoom ak nan lañ bokkee ci sëriñ bi ak lu ñuy dund, wala itam ñu woo leen ñu fekk si leen, ndax loolu mën na ne, ndax ñooñee nga xam ne ñoo koy wax kat ñoom nëbbatuwuñ, te wax nañ ne sëriñ bi mooy seen kilifa, te ñooñee kat doon gi nu doon murit kenn mënu leen cee génnee, moom coow lay bari rek, ndax murit gi Sëriñ Tuubaa moo ko sos. Day neex Sëriñ Tuubaa nga bokk ci, neexul Sëriñ Tuubaa doo ci bokk, waaye du keneen nag. Loolu lañ leen bëgg a xamal ne murit gi mënuñ ñu cee génnee, te itam gënuñ ñoo doon murit, ndax kat lay taxa doon murit yépp Buñ ko taajee, buñ leen ci mënul, mënuñu ci. Moo tax jaroon di leeral kan mooy murit, matoon na di leeral. Te itam bu fekkee tënku na ci yiñ gën a ràññee, muy am kilifa te muy Sëriñ Tuubaa, ki nu àndal Sëriñ Tuubaa mooy kilifaam. Te li mu wax Sëriñ Tuubaa ñoom waxuñ ko Sëriñ Tuubaa, te ba mu koy wax ci kanamu Baay Laat daf ko wax ne ko Sëriñ Tuubaa moo ma ci doy, liggéey mbay moo ma ci doy, jaamu Yàlla laa ilaha illallah moo ma ci doy. Lii ci kanamu Baay Laat la ko waxee woon. Dafa waxoon ne moom Cheikh Moussa ne bu Sëriñ Tuubaa beroon yoonu boppam, bokkatul fen, ber yoonu boppam, man Cheikh Moussa ma dem toppi ji ko. Kon kii xam na Sëriñ Tuubaa. Waxoon na ni moom Cheikh Moussa itam ne bu fekkoon murid yi duñu ay naafeq, bu ñuy julli Tuubaa la ñuy jublu. Kii su fekkee am na ku ko gën a gëm Sëriñ Tuubaa wala ku ko gën a xam dañu koy wax. Kon kii ci Sëriñ Tuubaa la ne, zahiram ak baatinam. Te njabooti Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñooy ay doomam xam nañ ko, ndax defal nañ ko ay teraanga. Te bu doonutoon dara, jarul dara, duñu ko defal loolu. Ndax kat Sëñ Basiiru gërëm na ko, ñëpp di dégg, ñi ko fekke woon ba léegi ñu ngi fi ca Saalum. Sëñ Basiiru Mbàkke doomu Sëriñ Tuubaa moom du nattable ndax Cheikh Moussa murit la wala du murit. Doomam it sëñ Abdou Akim moom it waxeesu ko, ndax ba ngeen doon wax ci seen rajo bi daaw ne dafa am njiitu Yàlla yi lañu jàpp ca Tuubaa, ba ngeen koy wax jëmm moonu woo ñun dinu laaj, te booba ñun sunu bopp ñu ngi jëm ca Kaffrine ci liggéey woo xam ne sëriñ Abdou Akim moo ko woote woo ci waa kër Cheikh Moussa. Kon bu du ñoon ay murit duñu ko sant. Mouhamad al Fadel moom it moom la Cheikh Moussa njëkk defal tool, tool woo xam ne toolu Sëriñ Tuubaa la ko tuddee, ba tey mu ngi daaru. At mu nekk ñu andi addiya bi Tuubaa. Ren jii la mujj sëñ Xabbaan rakku Sëriñ Baara, yal na Yàlla yokk ay leeram, moom lañ jébbal tool yi. Tool woowu nag ba nu koy liggéey ci jamono sëñ Fàllu ba muy noppi, sëñ Fàllu daa wàcc liggéey. Bàyyi Laat ci boppam mooy addiyee tool bi mu njëkk a jot ci loxoom bi mu toogee ci jal bi wuutu fi Sëriñ Tuubaa, mooy addiya bi mu njëkk a jot ci wàllu mbay. Te itam moom Baay Laat def na ay teraanga yónnee ko Cheikh Moussa ca daaru, di togg di ko yónnee ñam ca daaru. Kooka kam koy defal bu doonutoon ak taalibe bi ak murit nekk ci yoon wi, kon amaana du ko ko defal. Ba ci sëñ Saalix mii nga xam ne ñëpp a ko miin te xam ko, moom it bañ na ko ba xaritam la woon, fekk si na ko ca Saalum, ca dëkk bu ñuy wax foto ko di ko tuddee Touba Saalum, fekk si ko fa gane ko fa, te gën jaa néew def na 15 fan. Kon ñii dafa mel ni xam nañ Sëriñ Tuubaa, xam nañ Cheikh Moussa. Kon kuy wax ci moom na nga wax loo xam, ku koy weddi nag da nga xamul dara rek, da nga dul murit te xamoo dara ci yoon wi. Waaye ña ko xam ñoom duñu ko weddi, ndax njabooti Sëriñ Tuubaa ku dul Sëriñ Tuubaa ñoo la tiim te ñoo la gën, te ñooñee ku nekk xam na Cheikh Moussa, jëflante na ak moom te nangul ko. Lii mu yëkkati nag ngeen jàpp ne lu bees la. Li Cheikh Moussa yëkkati mooy yoonu murit. Yoonu murit du jàngi alxuraan, du julli ak woor. Bu nekkoon loola kenn du doon murit, ndax Sëriñ Tuubaa daa fekk fi nit ñi ñu di ko def. Yoon wi nit ki di jaar ba àgg ci Yàlla moom la Sëriñ Tuubaa fekkul, loolee moom la yeesal. Loolu mooy yoonu rasulullahi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy yoonu gaa yu baax yi. Loolee mooy tariixa. Jàngal nit ñi ak julli taxu koo jóg, ndax fi la ko fekk. Sëriñ Tuubaa daan na àggale nit ñi ci Yàlla. Àgg ci Yàlla nag moo waral ñu ne gis Yàlla. Loolee nag da ngeen di dem ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, ndax bind nañ ba fi. Waaw, ñooñu bind nañ ba fi, nañ dem ci mag ñi lañu bind. Gis Yàlla fi leen ko fekk. Te itam li ko gën a mën a leeral bu dul dara, ñu lijjanti sunu xel kese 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 rek lu jiitu ñuy dem ci xam-xam, mooy buñ ne àgg ci Yàlla te moom la Sëriñ Tuubaa woote, ku àgg ci Yàlla duñu werante ndax gis na Yàlla wala gisul Yàlla. Bu nu koy werante mooy daa àggagul ci Yàlla, te àgg ci Yàlla moom la Sëriñ Tuubaa woote.
Ñàkk julli ak ñàkk woor itam gi ngeen di wax njëkkewul ci ñun. Bu fekkee am na ko nu fi féetale, loolee ci Sëriñ Tuubaa la, ndax ñu jiitu ñu sax dafa mel ni xamuñ ko woon wala ñemewuñu ko woon. Sëriñ Tuubaa mi fi wuutu Yàlla, wuutu fi Rasulullahi, Sëriñ Tuubaa moomee moo ñëw ànd ak koo xam ne daf ne li may wut ku ko soxla fam jaar ngay jaar, te mooy Cheikh Ibrahima Fall, te Cheikh Ibrahima Fall julliwul woorul. La Sëriñ Tuubaa doon wane nag ci moom la ko doon wane. Kookee nag moom mooy yoon wi. La ko sëriñ bi xamal nag ba tax mu mel na mel, te lu jiitu muy ñëw ci sëriñ bi melu ko woon, loola mooy solo si. Loola nag mooy yoonu murit. Cheikh Ibra Fall nag loolee yemul ca moom, ndax Cheikh Ibra duutoon ak taalibe, da doon ñëw ngir wane ak taalibe nan la war a mel ak fu mu war a jaar ak lu muy sàkku. Sëriñ Tuubaa it duutoon ab sëriñ, da doon ñëw ngir wane ab sëriñ lan lañ ko war a toppee. Sëriñ nag bu nu ko toppee nag, ndax sant wi matul sëriñ, ndax askan wi matul sëriñ. Sëriñ lanu koy toppee mooy xam lam xam mu def ko ci yow, bu noppee nga doon sëriñ. Waaye doon taalibe ba faatu, sa doom doon taalibe ba faatu, moom mu nekk sëriñ, doomam nekk sëriñ ba jóge fi, loolu Sëriñ Tuubaa woote wu ko. Sëriñ Tuubaa kum nopp ci yow nga doon sëriñ. Ab sëriñ nag bu la sa taalibe di jox, war nga koo jox la nga ko mën a jox nag, te muy lu Yàlla gërëm, Sëriñ Tuubaa gërëm ko, loola mooy nga àggale ko ci Yàlla, ndax moom ngeen war a seq. Ndax lu dul loolee kat taalibe mën na la ko ëppale, ndax jàng sa jàng ba noppi, mokkal alxuraan, jàngi xadis, ëlbati ko ami sëriñ, sëriñ ba bu deful ci yow lu gën loolee nga xam ni moom la ñuy tuddee alxuraan ak julli ak waar, sëriñ bi matatul sëriñ. Loolee Sëriñ Tuubaa yoroon nag ba mu ko feeñalee, mag ña mënoon jàngi dooni ilimaan nekk ay xufazaa dañu sànni lan sànni lañ jàppoon te daw seeti sëriñ bi. Xam nañu sëriñ bi yor na loo xam ne ñoom yoruñu ko, te jàng alxuraan du ko maye, julli du ko maye, woor du ko maye, ñàkk jàng itam xañewu ko. Kon loola itam mat na di leeral. Sunu kurus gii ñuy tudd laa ilaha illallah itam, loolee bu ko julli tuddul dan xamul lu mu war a tudd, ndax lu Yàlla santaane, yonent bi santaane ko, ngeen ni bu ko kenn tudd, loolee yéen a ko wax, seen xam-xamu bopp la. Wala ay jinne la ñuy tudd, kon xanaa Yàlla mooy njuuma si, ndax laa ilaha illallah fa mu tàmbaleeg fa mu yem, Yàlla ku dul Yàlla ne nekku ci, du sëriñ bi, du ki koy tudd, Yàlla kese la. Foofee nag bu fekkee Yàlla njuuma ji, ñun nag njuuma jooju soxla nañu ko, lu fay lore di nekku fa. Loolee bu amee lu fay lore yéen a ko xam, wérdu jinne itam yéen a ko xam. Ñun laa ilaha illallah moom lañ jàpp, te Sëriñ Tuubaa bind na ko ba fi. Nanu dellu ci téere yi mu bind. Loolee nag toog fa ngeen toog nag ak di wax la ngeen di wax, loolee taxul ngeen xam ca dara. Da ngeen ñuy woo suñuy kilifa, mbaa ngeen ñëw fekk si leen. Su boobaa danañ leen wax ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne yéen xamu leen ko woon, te loolee nag mooy yoon wi, te du ngeen ko mën a dindi. Loolee nag lañ leen di dénku ngeen def ci ndànk, ndax kat Cheikh Moussa ku leen ëpp daraja, ëpp leen xam-xam, song na ko daanu. Kon nag yéen taxu leen ñuy wax, ndax kat xam-xam la ngeen ci am mooy yër téere yi wax. Loole nag Sëriñ Tuubaa moo ne du xam-xam. Xam-xam piir dañu koy def ci yow te doo ko jàng ci téere. Loolee nag moom la Cheikh Moussa yor te di ko def ci ñim àndal. Loolee mat nay xam. Tasawuf du lu nuy wax naan góor Yàlla bi ba mu tollee fii, ba mu jaaree fii, ba mu defee lii, loolu tasawuf. Tasawuf dañu koy xam-xam la woo xam ne duñu ko jàng, bu nu ko xamee itam dañu koy dund. Góor ñi nag fañ àggoon nag ak ña àndoon ak Sëriñ Tuubaa, ku ko jombale sa bopp yaa ko jombale sa bopp. Waaye loolee tey la fi gën a ne. Ñun de jombale wuñ ko suñu bopp, dañu koy sàkku, bëgg koo xam, bëgg koo dund, àgg fa góor ñi àggoon, mel nañ meloon, te Cheikh Moussa mi ñu àndal ci lii lañu yar. Du ñàkk nag ñu tax ñu yab Cheikh Moussa, waaye dañu koy tuddoo. Waaye li ñu leen bëgg a wax mooy Cheikh Moussa dafa wax ne daraam du yàqu, daf ne tënaa seytaane te sama dara du yàqu. Loolee moom moo ko wax. Lam wax nag dara du ko dindi. Te itam nag foo fekk dëgg, lu dul dëgg dana leroog moom. Loolee Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sëriñu Cheikh Moussa mucc ci. Am na ci ñu mu ci murid ji boo leen dajee dana tax nga xeeb Sëriñ Tuubaa, xeeb ñam àndaloon. Muhammadu Rasulullah sallallahu taala wa sallam itam li Yàlla bind moo ci gën, te am na ci ñu mu boo dajeek ñoom da nga xeeb Muhammadu Rasulullahi, mbaa nga xeeb diine ji, mbaa nga xeeb Yàlla, mbaa nga xeeb ñi àndoon ak ñoom. Kon loola lu fi yàgg la.
Waaye Cheikh Moussa ku xam Yàlla la, àgg ci Yàlla, mën koo xamle, mën a àggale jaam ci Yàlla. Loole ne kenn bañu ko. Ku riir ñëw nag, su boobaa Cheikh Moussa antan na la, mën na laa yenu. Fa nga toll ci moom fa la toll ci yow. Kon nag lii nëbbatu wuñ ci, moo tax ñu def ko fi ñu ko def, bëgg ngeen jot ci. Te xam ni bu fekkee liggéeyal Sëriñ Tuubaa am na ku koy def, Cheikh Moussa moo koy def. Ndax ñu tuddee la Sëriñ Tuubaa ak ne yaa ko fi wuutu, loolee mën nañ ko wax rek te wax ko ci bànneexu bakkan. Liñ leen bëgg a xamal mooy tudd Sëriñ Tuubaa taxut a doon Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ki ko gën a réere mooy ki ko santale Mbàkke, ndax daa yàgg doon lam doon, nekk fa mu nekk te tuddul Muhammadu Bamba, santul Mbàkke. Loolee ko defoon lam doon nag jóge na fi, mën naa tudd neneen, sant neneen, feeñ feneen. Tudd Sëriñ Tuubaa nag taxut doon Sëriñ Tuubaa. Lay tax a doon Sëriñ Tuubaa mooy la Sëriñ Tuubaa daan def nga di ko def. Loole nag du fi jóge, ndax loolu mooy yoon wi. Am na nag ku ko yor ci biir ñi Sëriñ Tuubaa defar. Kuy sàkkoo doon murit nag ak bëgg xam ne Sëriñ Tuubaa woote, foofa rek ngay jaar pour xam ko ak dajeeg jëmm ju mel noonu. Waaye toog ñu di la déglu te loo wax ci téere nga koy jëlee, ñu di la jox te doo joxe, loolu de Sëriñ Tuubaa wax ko fenn. Te Cheikh Moussa dindi fi loolee moo ko tax a jóg. Kon nag ñu ngi leen di wax ngeen delloo seen xel, te la ngeen di wax ngeen wut ca lu la leer, lu leen leer. Ndax kat kilifa noonee ngeen di fajee li ngeen di fajee warutoon demee noonu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat ba mu fekkee waajee tuur ndox ci miirub jàkka ji, ba ko saxaaba yi bëggee duma, dafa ñëw sàng ko ab malaan, ne ko kat defal li ngay def ba noppi. Waaje yéemu na ca bam ca noppee, daf ne Yàlla, Yàlla nga dolli sama yërmande ci man ak ci Muhammad kese nag. Yonent bi ne ko yaa ngi tënk loo xam ne kat lu yaatu la, jarta tënk. Kon kii mooy kilifa, ni gis nga ni muy fajee la muy fajee. Beneen jëmm ji waxoon itam di ñaan yonent bi ndigal sallallahu taala wa sallam ngir mu may ko mu mën a jigéen ju ko neex mu dajeek moom. Buñ ko tënkati naan yemal ci sa jabar, waaye jigéen ju ne war naa mën a jëflante ak moom. Ba mu ko waxee saxaaba yi itam ñëpp a yéemu, bëgg a jóg dal ci kawam. Yonent bi sallallahu taala wa sallam daf leen ne bàyyi leen. Ba nu ko bàyyee kat daf ne ko loolee ngay wax ndax bëgg nga ku ko def sa yaay? Mu ne ko déet. Sa doom? Mu ne ko déet. Sa rakk ak sa mag ak say tànt ak say bàjjen? Mu ne déedéet. Mu ne ko loolee nit ñi ni yow lañ mel. Loolee nga xam ne bëggoo ku ko def say mbokk yooyee, nit ñi ñoom it bëgguñ ku leen ko def. Kon kii mooy ak kilifa, te nii lay yaree, te nii lay jàjjee. Waaye toog nag di xaste ak di ñaawalaate ak di kokkali, loolee koo xam ne sëriñ nga, borom xam-xam ngay wax di la déglu, war naa jomb ci yow. Lii nag ab junj rek la. Ñu ngi yemale foofu kàddu yi ba yeneen yoon, tey wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Te ku ko dégg nag yéebaaneel barkeb Cheikh Moussa.